Daouda, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo jëm xew ci benn dëkk ak agent de santé bi nga xamante ne ni moom la ñuy xamle ne mu ngi ci une bu Libération, dafa rek faat benn opérateur économique ba pare daal di ko denc biir këram. Moom nag, ginnaaw bi ko gendarme yi di jël si sax, jot nañu ko lynché, mu am ay gaañu gaañu yu métti. Actuellement ñu ngi ko rek évacué ci hôpital, mu nekk nag sous haute surveillance.
Bon, ni nga ko waxee noonu la amee. Parce que mbir la boo xam ne moo ngi am ca Temanto, ci village boo xam ne moo ngi féete ci commune bu Parumba, ci département wu Vélingara. Mbir bi nag lan la? Moo di ki nga xam ne moo di Babacar Ndiaye, moom moomee moo rey ki nga xam ne moo di Moussa Ndiaye. Li xew, Moussa benn nit la woon boo xam ne si noix de cajou bi la doon liggéey. Ñu xamee ko fa. Bu business bi doxee dëgg-dëgg, da doon jël ay nit di leen si jël ñuy liggéey si loolu. Nag la jël ki nga xam ne moo di Babacar Ndiaye. Ginnaaw gi mu ko joxee 2 millions pour mu jëndal ko noix de cajou pour ñu liggéey ak la ci jëm. Ba Moussa Babacar mosul andi li nga xam ne moo di noix de cajou bi, waaye mosu ko jox li nga xam ne moo di 2 millions. Ginnaaw gi appel gi nag bëri week yooyu, benn jour si la ko Babacar demandé Moussa mu ñëw si këram. Nakati si bis boobee la jël li nga xam ne moo di bakkanam. Ginnaaw gi nag, comme da doon liggéey te doon jël ay ndaw yu bari di liggéey aussi, ñoom ñëpp si la ñu jaaxle, doon wër ki nga xam ne moo di Moussa. Il a fallu que sa famille aussi demandé ngir enquête ji ci enquête nag ba muy tijjeeku, da ci am lenn loo xam ne moo ci am. Muy fii ñu ne la sous le sceau d'un l'anonymat, maanaam si kenn koo xam ne xamuñu ko, moom moo nëbbatu laaxatu wax takk der yi ne kii di Babacar Ndiaye moo ngi ko doon gasloo benn fosse si këram si ginnaaw. Ginnaaw gi nag enquête bi si la ñu saytu, xool, vérifier ne kii nga xam ne moo di Babacar, ginnaaw gi mu rey Moussa ba pare da ko gas suul ko. Ginnaaw gi nga xam ne nag def nañ perquisition foofu, tàmbalee gas, si la ñu gis kooru ki nga xam ne moo di Moussa. Loolu nag da cee bokk moo di kii di Babacar. Ña nekkoon ci Vélingara ñëpp mer, di ko dàq, di ko dóor. Heureusement, il a fallu que gendarmerie moo ngi fa, te gendarmerie naam ñoo ngi fa, mais mënuñu woon dara si population parce que dañoo bëri. Dafa mujjee daw dugg si oto bi, oto boobu moo ko jël yóbbu ko fi nga xam ne mooy ca gendarmerie. Te jamono gi moo ngi ca hôpital, waaye dañ koy surveiller ngir faj ko parce que dóor yaa metti. Lii nag day wane ne est-ce que tey dañoo war a tollati si réew moo xam ne nit day jël bakkanu nit et c'est facile. Dafa yomb. Est-ce que tey jotul ñu lijjanti? Parce que ay jamono agression nga doon gis leneen, mais maintenant les Sénégalais day rey moroomu Sénégalais, tëdd nelaw quoi, gas nit sa kër suul ko fa comme si rien deful dara xewul, ngay doxe ji sa soxla. Et pourquoi depuis lors rey yi ñu gis yëpp nit mooy jàkkaarloog nit, jàkkaarloog moom, def ko jëf ji mu koy jëf? Est-ce que tey réew mi dañoo mën a continuer si loolu? Mënul continuer. Est-ce que jotul ñu andiwaat li nga xam ne moo di peine de mort, wala ñu xool yeneen daan yoo xam ne ñoo gën a sévère? Parce que ki nga xam ne tey moo rey moom, dañ koo dóor rek mu daw dem laaxatu ji si oto gendarmerie. Kon xam ne ne yaram yaram la. Te boo ca dóor mu saf.
Bëggul dee.
Bëggul dee, bëgg na tëdd ji kaso mais bëggul dee. Te moo ngi rey. Jusqu'à quand des Sénégalais yu jug di liggéey, nekk ci réew, bëgg jëriñ seen askan, ay samba booy ak ñaar ak ñett toog di rey ay nit? Rey nit léegi ci réew mi moom ak jënd sa mburu ak ton lekk ñoo yem. Doo tëdd, doo nelaw. Dañ la doon wax ay jamono bakken dafa foor, bakken fooratul. Da ngay rey di doxi ji say soxla, sa xel dal, di mën a dem sa soxna, dem fu la neex. Dafay wane ne encore une fois suñu société toll nañ fenn foo xam ne majeure partie bi la ñuy def yëfi maa tey la. Est-ce que tey dañuy toog suba kenn ginnaaw suba diw rey na, diw rey na, diw rey na? Rey yi nga doon gis agression la, xëccoo, jàppante. Mais léegi rey boo xam ne reyumaa tey la, dama lay rey parce que dama laa bëgg a rey, damaa soxla si yow dara.
Dama la yoreel xaalis.
Damaa bëgg sàcc sa xaalis, fekk la xoj la, rey la. Pare bala fa dem ngénte ji. Da ngay rey nit nëbb ko ba pare toog ca koñ ba, ab xale violé ko, rey ko. Et comme ça quoi, nii nii nii. Mais réew mënul continuer noonu aussi. Foog encore une fois mbirum rey gii ñu xool xam lan mooy problème bi dëggi dëggi, xam lu koy waral, waaye xool yan ca matukaay la ñuy jël yu sévère yi tax nit dootu fi rey nit. Mun moom leen laa gëm mooy réew mi ni muy doxee nii, li ko fi génne lenn la: ku rey ñu rey la.
Tant que sénégalais xam na ne boo deewee tey di nga dee tey, dinañ bàyyi reye, waaye beneen peine boo mënti jël du mujj fenn. Nit day xëy fajar di dem liggéey ji, nga jàkkaarloo moom, jàkkaar jam ko, rey ko, dem dox ji sa soxla, jël bagaasam. Nit day tëdd këram yor ay xaram, nga bëgg ñëw ne ko xari laa bëgg jël, mu ne la samay xar du dem, nga rey ko, dem dox ji say soxla. Nit day yor si maanaam multi service am, nga soxla xaalis yu bëgg a xew, nga dugg fa rey ko, jël xaalis yu dem xew ji. Doomu jàmbur da nga koy gis, violé ko, rey ko ba pare toog sa koñ ba nii daal, nii toog nii. Jusqu'à quand? Mënul nekk, c'est impossible. Ñoo nga ay borom yi ñaari tur ak yi ñu war a gën a lijjanti muy mbirum rey bi. Sénégalais seetaan na film ba gën a raw criminel ya, te ñooñu sax duñu ay criminel. Li ñu jàpp ci film dëgg la. Jusqu'à quand? Mënul nekk. Bàyyi jàmbur, waajuru jàmbur, koo xam ne soutien de famille la, koo xam ne dafa am ay ndaw yu yaakaar ci moom, nga rey ko nii, mais loolu mënul ne aussi. Réew mi jot na ku nit rey ñu rey la mu jeex tàkk, ku sàcc ñu dagg sa loxo.
Thioune, cas de meurtre yi ba tey di continuer.
Bon, ah, c'est un problème de société, hein. Il faut ñu xam loolu, problème de société la. Te àdduna am fu muy toll, loo si musul dégg buy dëkk bi di changer rek, loo fi musul dégg boo arrière ci at yi, bu dëkk bi changer, li nga fa musul dégg, loo musul xalaat mooy am. Ki am fit rey nit, rey nit maanaam indil la ci kër, nga ñëw ci këram mu ray la, genewu ko pour kas, pour nëbb trace yi wala pour jéem a camoufler, dissimuler, mu gas suul la fa denc. Alors ba pare nga continuer di tëdd ci kër gi naturellement sans gêne. Oh, man fit boobu moom xaw ma daal, kooku am na fit. Am na fit lool. Te kooku moom bu ñu la waxee capable nu ne, boo ko weddee rek da ngaa bëgg a nekk complice. Léegi nag société buy évoluer, genre ñaawteef yi moom day bëri. Parce que fii chaque jour peut-être dañuy répéter rek, waaye loo fi waxaat am na lu xaw lu mel noonu. Pikine bi am na benn waaye bu fa benn xale bu jigéen, su ma juumee dafa nekkoon état de grossesse, nee na xaritam la mu fekk ci biir multiservice bi, jam ko paaxa su ci pooj. Mu ne foofu di weerante ak moom, mu jam ko paaxa, di ko jam jam ba mu faatu, mu dee, jël xaalisam.
Kiné Gaye ak
Ba pare ñëwaat di man di massa coono, di jooy. Keneen ki ñëw ci multiservice bi, jël ñu fa ne, sàcc xaalis bi 900 xaw ma mille, ray ko, dem ngénte ko.